Alhamdulillah, ñu ngi sant Yàlla di nuyu mbokki réew mi yépp. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Di indi ay jàngat, ay xalaat ci tolluwaayu réew mi, tàmbale ko ci sant Borom bi, ndax mel na ni Sénégal lii ñëpp bëgg te mënuñ koo ñàkk muy jàmm, tegu nañ ci yoon wi koy maye. Waxoon nañ ko ca teel, njiit réew mi ci boppam ak njabootam, ay àndandoom, ay soppeem, ak képp ku mën ci moom dara, képp ku ko bëggal jàmm, nañ ko dimbalee woteel Yewwi Askan Week walloog yeneen liste yi xëccoo ak bosam. Loolu mooy tax ñaari bëtam leer, mu gis-gisin wu wér, xelam dal ci ne li ñuy ragal te mooy mu dugal réew mi ci fitna, di sàkku ñetteelu palteef, te loolu lu xaraam la ci loi réew mi, loolu du am incha Allah. Waaye ku ne xam na ne buñ woteeloon Benno Bokk Yaakaar ba ñu gañee ba seen xol sedd nañ ko bëggee, loolu mooy puus njiit réew mi, puus ñi koy soññ ko digal te digaluñ ko lu baax, mu laaj ñetteelu palteef. Ak loolu la ca mën a tuuru ci ay deret ak jafe-jafe yim mën a teg réew mi yépp. Comme mbir mi demee ni nii nag, nañ sant Yàlla, waaye di soññaat njiitu réew mi, di ko xamal ne li feeg 2024 xeex, fayantoo, ay pexe xaju fi. Diggante bi ci ku am tawfeex, ku Yàlla bëggal dara ci yiw, lenn rek fi xaj mooy rafetal sag mujj, góor-góor lu rafetal sag mujj, xam ne 12 at du caaxaan. Yàlla dénk la yilif loolu ko aw askan wu toll ni Sénégal. Bu dee yaa ngi doon rafetal, yaa ngi baaxal, def nga sa kem kàttan, waaw, nit ñi doyal nañ, doyal nañ, élection yi wane na ko. Bu dee ci ay njuumte nga nekkoon ak noggatoog tooñ, nit ñi sonn nañ ba seeni muñukaay jeex na. Kon li des rek mooy mujj gu rafet gi ñëpp di ñaan Yàlla, Yàlla na ko ko Yàlla defal, na ci dimbale boppam, waa këram nañ ko ci dimbale. Loolu dëgg-dëgg mooy li ko jëkk, mooy li jig réew mi. Njiitu réew mi Macky Sall bu delloosee am xelam, xam ne askan wi wàccoo nañ ak moom, faloon nañ ko, falaat ko 7 at, 5 at, Yàlla baaxee ko mu yilif ko réew mi, xañ ko ay moromam yu bari yum ëppalewut, mënut leen ci dara. Lu ne xew fi, nit ñi muñ nañ, wax nañ, xuloo nañ, xeex nañ, ba mbir yi yegsi fii mu yegsi. Na takk ab xolam te gëm Yàlla boroomam. Bu ko defee jàmmal boppam, jàmmal réew mi, am tawfiiqu dem ci mujj gu rafet. Bu bëggee def la neen it, ana ay mbokkam, ana ay xaritam, ana ñi ko bëgg ngir Yàlla te mën a wax ak moom. Fii la leen soxlaa dëgg-dëgg soxla, nañ ko dimbale ngir Yàlla. Jaay dooleeg bëgg a foqarte ngañaay lu leer luñ la gañe, jaay xel mu rëy, yaakaar ne man ngaa ràbbu ay pexe ba def la neen, pasar pasare xaalis di jënd ay nit, seet ñi am doole, ñi am baat, ñi am gannaaw ñépp, nga bëgg leen a xëcc ñu ànd ak yow di noos, di bànneexu. Askan wi gën a néew doole nag, xupp leen, noggatu leen, ñuy yuuxu di dund ci ay jafe-jafe. Lii dara jaru ko fi, dara jaru ko fi. Ak mujj gu rafet moo gën loolu yépp, te mooy sa jàmm, mooy jàmmi réew mi yépp. Ku la bëgg bëggal la jàmm, lii la lay wax. Ku la wax leneen, xëy na njariñal boppam wala laneen a ko tax a jóg, waaye yéene wut la jàmm. Wote yi démb yi nag di dimanche 31 juillet 2022 bokk na ci li gën a dal xel, gën a sedd xol dëkk diine yi, dëkk yi nga xam ne buñ leen tuddee xel dem ci diine, wan giñ wan ginnaaw njiit réew mi ak ñim àndal. Boo jëlee dëkk bu mel ni Touba, dëkk bu mel ni Tiwaawoon, dëkk bu mel ni Madina Baye Niass ca Kaolack ak yeneen dëkk yu bari, njiitu réew mi ak ñim àndal lu ne def nañ ko, fexe ba këppatal way politique yi nekk ci gox yooyu, ba ñu ñuy tuddee ay sëriñ Ñu ci bëri ñu am leen, lu ne ñu def ko, lu ne ñu wax ko, jéem ko, waaye askan wi wan leen ginnaaw, bañ gañe leen gañaay lu rëy li. Loolu ab bind la de. Faw ñu xam ne Sénégal réew la moo xam ne ñi ko dëkkee ñi ci ëpp ay jullit lañ. Réew la mu am cosaan ak taarix ci jikko yu rafet yi ak aada yuñ gërëm yi. Ku leen yilif faw nga bàyyi xel lii. Lépp luy dëgëral ak caay-caay ak mbon, lu koy dooleel, ku koy xalaat ngir yow lañ fal, sañ ngaa def lu la neex, yaa ngi gaañ sa bopp boo yëgee ak boo yëgul. Kon ñii falu war a wuutu askan wi ca péncum ndawi réew ma di yoonal ay àtte, nañ bàyyi xel diine yi waa réew mi, bàyyi xel aada yi waa réew mi, te xam ne nguur coobare ak Yàlla subhaanahu wa taala jaaree ko ci tànnu askan wi mooy fal fii ci Sénégal, mooy folli. Du alal ju bari ju ñuy joxe. Bu doon alal rek, amut lu njiit réew mi joxewul. Du xoqatal ak tiital ak noggatu ay nit. Ana ñaata lañ tëj ci kaso yi bi ñuy waajal élection yeeg léegi? Ñaata lañ jàpp? Ñaata lañ tëj ngir wote yi? Teewul mbir mi demee nii mu demee. Ana ñaata lañ faloon, ñu jënd leen wala nuñ def ba xëcc leen ñu dem seenu wet? Te ñooñu mel na ni ñoom ñëpp wala ñi ëpp ci ñoom ci élection yi askan wa wan nañ leen ginnaaw, yar nañ leen ba ñu xam ne cër bi Yàlla nga koy jaarale ci yoxooy askan wi. Kon ñi war a falu, am na ci ñoo xam ne mësuñoo xalaat ne danañ nekk ay député. Waaye waay nañu góorgóorlu, bu ñu wor seen bopp, bu ñu wor askan wi, waaye bu ñu wor diiney réew mi, bu ñu wor jikkoy réew mi ak aaday réew mi. Duma jeexal te waxuma ci Kaolack ak Kaffrine, muy gox bi ñuy tuddee Saloum. Doonte alhamdulillah ñi ngi jéegu jéegu yu am solo te résultat yi wane na ko. Élection yi ñu doon falee maire yi wane nañ ko ci Kaolack. Xool fa seen njariñ nekk, ñu jublu fa, wan ginnaaw nguur ak ay xuppaateem ak xëppaateem. Waaye faw ñu gën a bàyyi xel Sénégal kat, lu jafe-jafe yi bari, lu coono yi bari, kuy wax ngir Yàlla xam nga ne njiitu réew mi am na yu bari yum def ci ay gox. Bari na fooy dem ci réew mi fekk fa ay sànc yu mag, ay liggéey yu sotti yum fa def. Waaye xoolal Saalum gi, jugeel Kaolack ba dugg Gàmbi, wet goo ko jaare ba Tambacounda, Casamance, lan nga fi mën a laal lu am solo ne lii njiit réew mi ko fi def? Lan la? Ba 2012 ba léegi, élection yu fi jaar rek mu gañe fi. Mboolem élection yi fi jaar moo fi ëpp lu mu gañe. Lan la fi def? Waxuma nag ay doom yu ñuy ngénte te juddooguñ, université Alxaaji Ibrahima Niass la, université Sine Saloum, ay hôpital yu ñuy ubbi te sotteegul, yu taxul may wax. Lan lu am solo la fi njiit réew mi def ba jar di gañe wote yépp? Xanaa xamuñ ne buur bu la jekkoo ba am la nguur, saa bu demee ba am yëg-yëgu yow moom ak lu mën a xew rek yaa ngi ci ginnaawam, soxlaatul ci yow, dootul def dara ngir yow. Ñam amagul lay wuti. Moo tax foofu dem ci réew mi gis fa ay liggéey, te fii nag doo fi gis dara, doo fi gis dara lu am solo luñ ne la lii njiit réew mee ko fi def. Kon faw ñu xoolaat mbir yi. Wala fi ñooy wax ne mag lu mu nangu teg ko ko dagan na. Topp ci gannaaw politicien mu di la nax ak di la neexal ci ñàkk solo yu dul dara, nga di ko fal, di ko dénk ak palteef. Te ñu xamit ne kuy wate ku ne yaa ngi seede. Ab jullit lu muy seede da ca war a bàyyi xel boroomam subhaanahu wa taala. Waaye nag ñu ngi jéggi ay jéegu, résultat yi gañe nañoo gañewuñ. Ala kulli xaalin, am na loo xam ne bett nañu bari. Boo jëlee misaal nun sunub dëkk Laamaram, yaakaar naa ne 2012 ak tey, élection yi njëkk njëkk ñi ànd ak njiit réew mi gañewuñ fi, mi ngi door a am. Te loolu am na ci yeneen dëkk yu bari. Ba ci dëkk yu gañe lañ fa daan am wàññeeku na lu baree baree bari. Loolu mooy yoon wi, loolu mooy yoon wi. Nañ ci góorgóorlu, gën a xam ne ci réew mi lañ bokk. Li ñuy def fépp lañ fi war a def. Nañ wat ndi ko politiciens yi nga xam ne jàppewuñ leen sax ay nit, jàppewuñ leen ñu xam dara. Te mbir yi fi mu toll du am njàng mu sori, du xalaat yu xóot.
Jërul settantal yu bari. Daan jëndee liitaru diw téeméer ak nangam, tey ñuy la 300 lay jar. Bidon diwlin bi nga daan jëndee 14 000 ak 13 000, tey ñuy la 30 000 lay jar. La nga daan jëndee kilo ceeb yokku, la nga daan jëndee suukar yokku, saabu yokku, lépp yokku. Yow amoo métier lu dul bay, mënoo gis jiwu, engrais da nga koy dégg, la nga ca gisee que néew cher di la jaral saako 25 000 francs. Lii aajowul njàng mu sori. Ñi koy jéem a layal, baykat yi dund jafe-jafe yi di jànkuwanteeg lu ne ci jafe-jafe yi dund ak néew doole lott ci mbay mi, te boo waxee ñu ne lii njiit réew mi mënu ci dara ak yoonam nekku ci. Ah, baax na, wala fi ñuy wax ne mag lu mu nangu teg ko ko dagan na. Naka la ñuy dénkee nit lu toll ni am réew, yilif loo ko lu toll ni lim yilif, mu yor lépp réew mi, lii xew ci réew mi nga ne yoonam nekku ci wala mënut ci dara? Kon lu mu fiy defati?